Lay fay doom yaay.
Lamine, na nga def?
Sant bu wér a wér.
Naka tey, koo andi?
Lat Dior laa indi.
Lat Dior. Ah, Lat Dior moo war a bëre avant le 7 août de.
Waaw, mooy.
Moo war a ubbi yoon bi.
Non, am nañ yeneen.
Am nga yeneen avant boobu.
Yéen Nañ yeneen combat, waaw.
Alors naka sa mbër, pare na?
Waaw, yëpp. Ñu ngi ci liggéey bi.
Mu ngi si liggéey bi.
Waaw.
Mais nee nañ yaa tas Géejawaay.
Ah, ku wax loolu?
Ah.
Ku wax loolu?
Ah, di ko wax kay, xam nga ko.
Man mënumaa tas Géejawaay, ndax Géejawaay ba muy sosu.
Waaw.
Boobu juddooguma bay tas Géejawaay. C'est que nit ñi ñoo xamul nit ku dëggu. Man du ma maral taatu benn mbër, du ma maral kenn sa taat.
Dëgg la.
Damaa war a wax li ma war a wax rek.
Waaw.
Muy sama équipe bii laa gérer. Géejawaay yëpp mënu ma koo gérer.
Dëgg la.
École de lutte Balla Gaye laa mën a gérer te si laa yem. Xanaa loolu la ñuy bañ a dégg. Wala nangu woo leen li ma wax.
Li ngay seere li nga Waaw.
Géejawaay mënu ma ko gérer. École de lutte Balla Gaye moo ma ñor, moo ma concerné, moom laa mën a gérer.
Waaw. Moom nga mën a gérer.
Muy sama équipe, waaw.
Ah, xanaa daa am ñooy déranger.
Waaw, xëy na dëkku gi rek, xam nga Lamine moom, wax dëgg yàlla. Moom mooy loolu. Mais yal na yàlla fay xol daal.
Mais bi nga déggee loolu, nan nga ko dundee?
Non, dérangé wu ma nag.
Ah.
Dérangé wu ma man, Iba. Su ma entraîné sama war a écrit ba pare.
Waaw.
Ah, ba def li ma war yëpp. Maa ngi samay wattu soxla.
Ah.
Lamine seetiwul Paate, demul kër Demba, demul fenn.
Dëgg la.
Entraînement moo ma ñor, su ma ci paree sama liggéey.
Ah.
Maa ngi samay wattu soxla.
Dëgg la.
Fréquenté wu ma kenn.
Ah.
Ku xam Lamine, fulla gi nekk ci moom ak jom gi.
Ah. Waaw.
Kon Lamine warul tontonte kenn.
Dëgg la.
Lu waay wax rek, baal naa la.
Mais Boy Niang 2 sa waay la woon.
Boy Niang man la. Bu Pikine noonu sama waay de.
Boy Niang waaw. Waxuma Boy Niang 2 bu Pikine de, seen Boy Niang.
Boy Niang bal.
Ah.
Ban si?
Boy Niang bu école Balla Gaye.
Non, xaw ma ko.
Ah, xamoo ko.
Non, xaw ma ko, wax dëgg yàlla xaw ma ko.
Ak ñaata yoon nga ko andi lamb yow tamit?
Non, xaw ma ko, barke sëñ Bamba xaw ma ko, sëñ Bamba laa la waatal. Boy Niang.
Ah.
Ñaari Boy Niang yi laa xam.
Waaw.
Bu Pikine ak Boy Niang ñaamu ndaw.
Bu Niang mu ndaw. Mais Boy Niang bi nga xam ne bëri na plus de 20 combats, nga andi ko, nga ne xamoo ko.
Non, kan nga may wax turam? Kan, Maguette Seck nga may Ah ok, Maguette Seck xam naa ko.
Waaw.
Soo nee Boy Niang damay réer quoi.
Waaw.
Non, kooku garaaw, non, daa wax xalaatam.
Waaw.
Ak li nekk ci xolam.
Dëgg la.
Lay génne rek.
Dëgg la.
Mais man aw ma jot di tontonte si internet.
Ah.
Wax dëgg yàlla.
Waaw.
Moom xam na ma, man xam naa ko bu baax.
Dëgg la.
Amul lenn loo xam ne maa ngi koy naqarlu. Wala wax na wax ju ma déranger.
Waaw.
Amul, parce que ku xam Lamine, liggéeyam, soxlaam, yor kat kaatam boobu romb leen dem yoonam, pépp pépp laa am ak ñoom dem.
Ah.
Mais wax dëgg yàlla amul lu may déranger, ndax xam nga lu tax?
Ah.
Benn mbër du mus a toog ne Lamine Golo moo ma ñu sa wax si lii si kon amul solo. Xëy na daa wax li nekk si xolam rek ak yéeneem ak li ko metti mooy tudd gi may tudd mbëru Géejawaay yi te du ma ko tudd. Xëy na looloo ko metti.
Dëgg la.
Mais amul solo, jéggal naa ko, lu mu ma wax rek jéggal naa ko. Àdduna mooy àtte.
Mais Balla Gaye de pare na.
Non, ñu ngi ci liggéey bi, xam nga kañ la ñuy pare?
Non, dama lay laaj ndax Balla pare na.
Suñ génnee ci combat bi le 7 août.
Waaw.
Incha allah rabbi, ba njëkkati suñu loxo.
Ah.
Lañ siy pare.
Ah.
Le 7 août ba heure bi duñ si pare, tant que yëkkatiwuñ suñu loxo duñ pare.
Waaw. Da ngeen di agressé Gris.
Ñu ngi liggéey daal, te wax dëgg yàlla la, sooy dem guerre.
Waaw.
Doo wax arme ya ngay yóbbaale.
Ah.
Ñu ngi si, ñu ngi ñaan suñu borom.
Waaw.
Yàlla nañu yàlla defal ndam bu sedd guy.
Ah.
Te naan àdduna ak Sénégal ak Dakar ak Géejawaay nañ ñu ñaanal quoi.
Aline Diaw mooy andi Balla Gaye jour booba.
Balla Gaye képp ku ko war a indi rek di nga ko gis ci suuru làmb ji. Ñoom ñëpp ay magu Géejawaay lañ.
Dëgg la.
Koo ci gis ne xamal ne da koo war a indi.
D'accord, jërëjëf Lamine.
Jërëjëf.